أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen baalu ak di leen baal ak, fas yéene ànd ak yéen fii ci Evenprod Média ci émission bi di La Roqaya ak suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu mag Oustaz Ibrahim Arraqi, ci émission bi nga xam ne képp ku koy faral di topp di nga bari njëriñ yoo xam ne di nga ko ci jëlee, waaye itam di nga ci gindeeku, ndax émission la boo xam ne dafay laal suñu monde, laal monde bi nga xam ne dañoo nekk ak ñoom te mënuñ leen gis, muy as-shayatin wal jinn. Ci kaw loolu, ñu ngi nuyu bépp kilifa diine bu nekk ci réew mi ak bépp kilifa aada, ba ci ñi jiite réew mi ak ñi am yéene jiite réew mi, di ñaan suñ borom jubal suñu làmmiñ ba lépp luñ fi génnee mu nekk njëriñ loo xam ne dafay jëriñ umma bi yépp. Su ko defee, ci kaw loolu, ñu ngi leen di xamal ni tey ñu ngi waxtaanee thème bu am solo. Ku ne day faral di gis ni dañuy nemmeeku ay yàqu-yàqu ak ay tàkkalikoo ci ay diggante yoo xam ne kenn xaaru ci woon yàqu-yàqu yi ñu mel ak tàkkalikoo yi ñu mel. Su ko defee loolu nag, yenn saa yi ay loxoy nit da ciy nekk, waaye yenn saa yi loxol doomu aadama, maanaam loxol jinne da ciy nekk. Su ko defee, lan moo koy waral? Yan lañ war a moytu ba duñ tàbbi ci yooyu? Ak it ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di tàkkale nit ñi, lan moo leen ci mën a fekk ak lu leen may kàttan googu, bu dee mën nañ ko tuddee kàttan? Kon nag, boo leen ñu toppee ci émission bii di La Roqaya, incha Allah, ak Cheikhana Cheikh Ibrahim, dina ci leeral lu baree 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 bari. Su ko defee, ku nekk di nga xam nan ngay doxee ci mbir mi ba du la dal, wala boog bu demee ba dal la nga bëgg see génn, nan nga ciy tàbbee, nan nga ciy génnee ba xeetu njumte yi mel dootoo ci tàbbi. Kon ci kaw loolu, dañuy bàyyi sa Ibrahim, incha Allah, mu nuyoo, ñu daal di ñëw sëkk ak moom ay laaj ak ay tontu, mu daan Yàlla mu nekk njëriñ loo xam ne dina dajale xeet bi yëpp, incha Allah. Aywa, tafaddal yaa Cheikhana.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit ñi, waa réew mi ak waa bitim réew, fu waay mën a nekk ak ca la nga ne, noo ngi lay nuyu nuyug lislaam, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne ñoo ngi topp seen chaîne bi di Evenprod Média ak seen émission bi di La Ruqya, yéen ñëpp noo ngi ñaan Yàlla mu defal leen tawfiq, di leen baalu àq, di leen baal ci julli gi nga xam ne ci lañu jóge, di ñaan suñu borom mu defal ñu naataange ak tawfiq ak jàmm ci réew mi ren ba déwén, bu soobee suñu borom, lépp di neex, lépp di baax. Seydina Alioune, ñu ngi lay jaajëfal ci dalal gi.
Macha Allah.
Di la jaajëfal tamit ci thème bu am solo bi nga xam ne moom nga indi tey, te muy wàllum séparation, wàllum tàqalikoo, wàllum féewaloo. Jafeñ-jafeñ la ci société bi, lu bari lu ñuy gis la ci ay bërëb liggéeyukaay, ci ay famille, ci ay way dencante, ci anam bu nekk. Foo ko xool da nga ko fay gis. Loolu kon teg ko ci penc mi, waxtaane ko, joxe ci ay delluwaay ak i orientation, lu mënul ñàkk la. Jërëjëf.
Macha Allah, sa Ibrahim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Comme ni nga ko waxee rek, lu mënta ñàkk la, lu ñu war a mën a waxtaanee la. Su ko defee, sa Ibrahim, laaj bi ñu lay njëkk a laaj mooy ban taxawaay la seytaane am ci tàkkarliko gi nga xam ne day faral di am? Maanaam seytaane am na ci rôle bu muy joué, wala suñu responsabilité ñun nit ñi kese la, wala dafa am bunt buñ ko ci ubbil? Lan ngañ ciy jox, incha Allah?
Jërëjëf Seydina Alioune. Tàqalikoo moom, buñ ko waxee mooy ànd amoon na. Tàqalikoo buñ ko waxee mooy ànd Ànd amoon na.
amoon.
Te ànd yi doomi aadama yi di ànd, loolu programmation Yàlla la. Maanaam suñu borom tabaaraka wa taala, ni muy boolee ñaari doomi aadama ñu gane àdduna, noonu lay boolee connaissance. C'est-à-dire connaissance du tànneef, maanaam du yow yaay tànn ñu ne neex nga xamante ak ñoom, déedéet. Connaissance lu sac dafa am sacralité. Yàlla mooy tànn ay nit boole leen ñu xamante.
Kon li ñuy wax ni dafa am sëy yi ñu takkee ci aras.
Si.
Kon dafa am ànd.
Voilà, li wolof di naan dafa am sëy yu ñu takkee ca aras, dafa am ay àndu Yàlla boole ca aras.
Aras, dëgg la.
Moo tax dox ci lu tàqale ñaari way doomu aadama dafa xaram ci diine.
Des na ci.
Parce que Yàlla mooy boole. Loolu nañ si ñëw. Lu tax ma leen nag Ànd d'abord, balaa nga wax, balaa ñuy wax ci tàqaliko, dinaa ñëw ci responsabilité yi. Ànd dafa am sacralité boo xamante ne nii daf ci am. Dox ci lu koy yàq dafa xaraam. Seytaane moom si jëm boppam mooy premier responsable ci tàqale ñaari way dencante, tàqale ñaari way ànd, tàqale ñaari way collègue, tàqale ñaar ñoo xamante ne ni liggéey moo leen boole woon wala ñoo xam ne ay xarit lañu woon. Effectivement, seytaan daf ci am rôle.
Bu mu ciy joué.
Bu waaw, bien sûr, rôle bu bari sax, bu baree bari bari sax. Waaye seytaane, ni ko Yàlla bindee, moom mënul ñëw mu ne la: "Seydina Aline, bàyyil diw, diw mii ngay àndal baaxul." Seytaan mënul def loolu. Dafa am benn méthode bu ñuy tuddee manipulation.
Manipulation.
C'est ça. Seytaan day ñëw manipuler la. Booy seet, manipulation boobu la utiliser pour génnee maam Aadama ci aljanna. Manipulation boobu la utiliser pour waxloo Firawna ne ko: "Yow yaay Yàlla ji gën a kawe, dara féetewu la kaw."
Dëgg la.
Manipulation boobu la utiliser donc pour féewale ñaari way dencante, féewalu nekk. Loolu Yàlla wax ci Alxuraan: fa waswasa lahuma sheytaan.
Li yubdiya lahuma.
Li yubdiya lahuma. Beneen mu ne fa waswasa ilayhi sheytaan. Te seytaane waxoon na Yàlla bu yàgg ne ko: "Aadama mii nga xamante ne nii moom nga ma jëndee, danaa féewale ak njabootam, danaa réeral ak njabootam, danaa leen indil ay jafe-jafe." Méthode bi ci seytaane di utiliser nag mooy dugalal la ay idées yoo xamante ni nekk fi woon. Par exemple, ñaaw njort. Ñaaw njort.
Mooy suu zan.
Suu zan, ñaaw njort. Loolu méthode bu am doole la bu seytaane di utiliser pour yàq ay diggante.
Est-ce que
Da ngay gis nit koo xamante ne nii da ngeen doon ànd, jàmm di am seen diggante, seytaane jékki-jékki dugalal la ay idée ci moom yoo xam ne Yàlla xam na ne boo demee nit ki nekkul ci yooyu, mais seytaane moo la koy gëmloo, di ko aggraver, di ko ëf.
Kon loolu moo yem ak li Yàlla wax ne yuuhi ba'duhum ila ba'd zukhrufal qawli
Exactement, day ñëw wax si yow, bu demee mu wax si kële. Léeg-léeg aussi seytaane, xam nga seytaane bu ñu ko waxee jikko la. Doomu aadama day nekk seytaane.
Sayaatinul ins wal jinn.
Wal jinn. Doomu aadama day nekk seytaane. Léeg-léeg jëmmi doomu aadama ci boppam la seytaane di dugg, nekk Ñëw daal di indi li nga xam ne mooy ak féewale ci diggante doomu aadama yi.
def loo. Diggante yi.
Kon féewaloo ci diggante doomu aadama yi, seytaane dina koy def, mais njabar également dina koy def.
Dina koy def, dëgg la. Kon sa Ibrahima, bu ñu la déggee dëgg dëgg dëgg, mooy càggante ak doomu aadama am na ci, waaye lu ci ëpp nag seytaane la. Kon dañ ciy déggee ni doomu aadama xëy na am na fu mu sàggane ba ubbil seytaane buntu ci boppam, ba mu mun a tàbbi ci kóllëre yi nga xam ne sëkk na ko ak ay nit, ba mu mun koo manipuler, di ko jaxal-jaxal, di wax ci noppam.
Xam nga càggante Xam nga càggante doomu aadama fan lay dugg? Bàyyi gi mu bàyyi seytaane di ko ëf jikko yi nga xamante ne nii warul nekk si moom.
D'accord, fa la càggante gi tàmbalee.
Fa la càggante tàmbali ko, fa la càggante nekk. Diggante boo gis, bu ci xeebante duggee rek mu yàqu. Diggante boo gis laa wax, diggante boo gis bu ci xeebante duggee mu yàqu.
Kon càggante yi dafay dellu ci jikko yi ak jëflante yi.
Càggante moo ngi bàyyi ci seytaane di la dugal ay idées yuy tax nga xeeb ki nga àndal. Ngay xeeb ki nga àndal, yow ngay continuer di bàyyi yooyu muy màgg ci yow. Diggante boo gis donc bu ci baati ginnaaw amee, maanaam nit ki bu ngeen nekkee li ngay wax ak moom ak soo tàggoo jëwante.
Mooy lu Olof di wax ni ànd jaayante tàggoo Jëwante.
Bés booy ànd ak nit ki, boo weetee ya ngay wax ca gannaawam, bu toogee ak moom doo ko wax. Loolu boo bàyyee seytaane mu lay manipuler ci wàllu woowu, léegi nga tàqali koo ka
Kon ñiy jëw, seytaane mën na leen.
Ah mais bien sûr.
Est-ce que
Beneen bi ci des aussi mooy bokk na ci méthode yi mooy di ànd ak nit koo xam ne jubawuleen. Par exemple, yow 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 bu ma la gisee ngay ànd ak koo xam ne maa moom jubawuñu, sama ànd maak yow mënul am.
Maanaam loo bëgg a wax foofu? ànd ak koo jubawul. Koo xam ne sa noon la, man ma koy fréquenté.
Merci beaucoup. Sama noon, yow nga koy fréquenté, te yow sama xarit nga, ngay fréquenté sama noon. Non, suñu ànd mënul gudd fan.
Est-ce que Parce que Ibrahima, bu dee kooku nga jàppee sa noon, man deful ak man lu tax ñu war a noonoo.
Parce que dama lay ragal.
Léegi kon ànd ak bi may ànd ak moom, am na benn wisre bu ma ciy am, maanaam benn bàkkaar.
Non, man nga ci bañ a am bàkkaar, mais man maa lay ragal.
Yow yaa may ragal.
Waaw, parce que maa yow ay xarit lañ. Ma lay gis ngay toogandoog samay noon, di naan, di daanandoog ñoom ataaya, di tukkeek ñoom, di wàcc ak ñoom, di demandoog ñoom, di nekk ak ñoom ci ay programme. Yaa ngi dégg? Te yow sama xarit nga, maa ngi yow ñu nekk ay xarit. Mais dama lay commencé ragal.
Danga may ragal parce que ñi may fréquenté neexoo woo leen.
Ah, mais waaw. Mais arab day wax ne aduwu sadiqu aduwika aduwu laka.
Aduwuka.
Maanaam sa xaritu noon.
Sa noon.
Sa noon la.
Dëgg la.
Sa xaritu noon. Donc sa noon la. Parce que en fait xamuloo bu toogee ak waa ji lu ñuy wax. Xamuloo ci lan la ñuy nekk. Xamuloo ndax
Kon su zan, ñaaw njort, ñaaw njort day commencé di ñëw.
Ñëwaat. Donc responsabilité seytaane Dafay feeñ ci bépp tàqaliko bu am. Jabar mën na ci dugg effectivement, mais toujours dafay dépendre ci càggante gi nga xam ne doomu aadama yi am.
Foofu laay ñëwee ak yow sax léegi. Su ko defee, ndax am na ñoo xam ne dañuy gis ni ñaar nit yi ànd, wala ñaar ñoo xam ne dañuy sëy, wala kenn ñaar ñoo xam ne dañoo bokk benn liggéey comme man ak yow, ñu sëkk benn liggéey di ko doxal ci doxal bu am solo, wala ñaari way dencante, wala diggante way jur ak doom. Nga gis ñoo xam ne ñoom seen liggéey mooy boo bëggee ñaar ñi tàkkali ko, boo ma joxee temps wala boo ma joxee nangam ma defal la ko. Ñi nga xam ne loolu mooy seen liggéey, ginnaaw càggante ak doomu aadama, ndax yenn saa yi doomu aadama dina bëgg a féewale ñaari nit, du ko mën, day dem ci ñeneen ñi dimbali ko, mooy ñi ñuy tuddee ay njabarkat, ñi ñuy tuddee ñi nga xam ne ay maaman. Te nit ñi dem nañ ba feebar feebar gu toll ni jàpp nañ ni ku ci jaaxle rek ci ñooñu nga war a dem. Léegi waxu ñëw ma sax côté jaaxle, waaye ku bëgg a tàkkale ay nit dem ci ñooñu, ki nga xam ne moom moo jóg sekki ay jéegoom dem pour ñu liggéeyal ko, tàkkaleel ko ñaari nit, ak ki nga xam ne moom lañ fekk si mu war a liggéey liggéey bi ñu koy tuddee maaman wala njabarkat, ñooñu lan moo leen may kàttan gi bañ mun koo def, ak yan daan moo leen di xaar ñoom ñaar ñëpp?
Xam nga sànq wax naa la ne seytaane dafay œuvrer, dafay liggéey ci ñaari way dencante féewaloo.
Féewaloo.
Dafay liggéey ci ñaari xarit féewaloo. Dafay liggéey ci ñaari collègue de service féewaloo. Seytaane day liggéey ci wàllum féewaloo ci diggante doomi aadama yi ci lu bare bare, chaque jour, heure par heure, jour par jour. Mais partie bi nga dugg aussi muy partie njabar.
Njabar.
Njabar aussi, bu njëkk bi responsabilité doomu aadama tuuti la ci, mais bu dee njabar nag doomu aadama amu ci responsabilité.
Amu ci responsabilité.
C'est-à-dire yal na la ci Yàlla musal, yow bu ñu la njabaree sa diggante ak soxna mu am féewaloo, amoo ci benn responsabilité.
Dëgg la.
Mooy li ngay def tayuloo ko. Loolu da nga koy gis ci réew mi am pagaay. Jigéen ñu baree bare bari bëgg nañoo sëy ndeysaan. Léeg-léeg gis sëy bu am jafe-jafe, bien sûr, léeg-léeg gis sëy bu am jafe-jafe. Ku góor ke ku jigéen ki mënatuñoo toog waxtaan. Ku góor ki bu gisee ku jigéen ki day mer, xol bi day naqari. Loolu day am.
Day am, day am.
Léeg-léeg gis jigéen jóg may jëkkëram ndox mu naan sax da koy diise.
Est-ce que
Bu ñu tëddee ci daal ñoom ñaar wanante ginnaaw. Wala ku góor ki bu yóbbee boppam fële, ku jigéen ki yóbbu boppam fële. Alors que démb neexoon na. Fekk njabar moo fa dugg.
Ñu jékki-jékki rek am ngelaw lu ci dugg.
Boo duggee ci bërëbu liggéeykaay, ñaar ñoo xamante ne nii bu ñu xëy si woon dañ daan akolaatante, seq jàmm di nuyoo, amuñu benn problème. Ñu jékki-jékki kenn du bëgg a gis sa moroom ci bërëbu liggéeykaay bi.
Est-ce que Allahu akbar.
Fekk njabar bu fa dugg. Ñoo xamante ne nii xëy na politique moo leen boole woon, wala politique boolewul woon, waaye am na ay liggéey yu leen boole woon ñoom ñaar.
Yu leen boole.
Ñu nekkoon ci jàmm. Seen xaritoo ñëpp daal di koy seede. Ñu jékki-jékki mënatuñoo bokk benn boolu lekk. Mënatuñoo bokk benn oto, mënatuñoo bokk dara. Effectivement seetaan dana koy def, waaye njabar mën na faa jaar. Yàlla subhanahu wa taala bi muy joxe misaal ci capacité yi njabarkat yi am, ci baatu ci wàllum féewale la njëkk a tudd. Yàlla bi mu ñuy wax ne njabar gii xam-xam la. Ci alquran bi ñu Yàlla di confirmer ne njabar science la, xam-xam la. Buy jógee ci jinne yi ñu koy jàngal doomi aadama yi.
Doomi aadama yi.
Li ci njabarkat yi di gën a def, li ci njabarkat yi di gën a def mooy
maa yufarriqu bayna al mar'i wa zawji.
Verset 102 sourate Baqara.
Suratu Baqara.
Wa yata'allamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Borom bi nee na njabarkat yi daa bokk ci li ñuy def mooy fekk ñaar ñu war a ànd ñu tàqale leen.
Tàkkale leen.
Foofu jëkkër ak jabar mën naa dugg, xarit ak xarit mën naa dugg. Dafa am mbir yoo xam ne soo ko bëggee xeex, dafa am mbir yoo xam ne ci mbir man masalan tey Dafa am mbir yoo xam ne tey su ko nit ki bëggee xeex, day xam ne ñaar ñii nii tànk tàqali ko wuñ, man li ma bëgg a xeex munuma ko xeex.
Te lu jar a xeex la te foog ñu xeex ko. Du sotti. Est-ce que ci tàkkalikoo bi ci lay mën a atteindre ay objectif?
Ci lay mën a atteindre objectif am. Léegi kooku bul yaakaar ne day dem attaquer di wala mu attaquer di, noonu relation bi lay attaquer.
Ndax relation bi moo ko xañ lim nar a am.
Voilà.
Moo ko teree.
Parce que relation bi moo ko teree am li mu bëgg a am. Wala moo ko teree egg fi mu bëgg a egg. Donc kooku day dem attaquer mystiquement relation boobu noonu.
Li nga wax na dama koy confirmer, dafay feeñ sax ci suñu actualité tey. Da ngay gis ñoo xam dañuy wax ni ñaar ñii, moo xam njiitum réew ak ko premier ministre wala feneen ak feneen, dañuy wax ni ñaar ñii seen ànd foog ñu tàkkali ko pour ñu mën a am ñoom li ñu bëgg.
Ah mais bien sûr.
Day am ci lépp, ci sëy ak ci fépp.
Yàlla bi muy joxe misaal ci wane ne xam-xamu njabar dafa exister te njabarkat yi bokk na ci te gis nga booy jàng njabar, Yàlla na la ci Yàlla musal.
Amin.
Ñetti niveau yi mooy yi ci gën a yomb. Niveau bi ci gën a yomb mooy lu ñu tuddee takk xala.
Takk xala.
Takk xala mooy fekk góor bu yor ngóoraam.
Mu dem ba tëre.
Ñu jàpp awra bi. Du mënal soxnaam dara. Loolu mooy niveau bi gën a terre à terre ci wàllum njabar.
Te pourtant moo fi gën a sonal nit ñi.
Waaw, moo gën a sonal nit ñi, moo gën a bari aussi.
Yow nga ne loolu moo gën a terre.
Loolu moo gën a yomb ci wàllum njabar, waaw.
École numéro 1 maanaam mooy primaire.
Maanaam takk nit ki xala.
Waaw.
Moo gën a yomb ci wàllum jabar.
Ñun biñ nekkee xale nekk ca daara ja. Biñ nekkee xale nekk daara ja.
Comment ça?
Sunu cousin, bu ñu amee cousin bu takk jabar nii joxuñu, neexaluñu.
Neexalu leen.
Dañ ko naan ba ngoon rek.
Déet waay.
Waaw, dañ ko naan yow ba ngoon yaa ngi noonu takk jabar joxuñu dara ba ngoon. Ba defee bu ngoonee rek ñu téye bagage yi.
Du mën ci ndaw si dara.
Du man dara.
Loolu yéeme na de.
Maa la ko wax, loolu moo gën a yomb ci
Pourtant fii loolu fi gën a.
Ñun xamuñu woon ne loolu njabar la, ñun xamuñu ko woon. Ñun dañoo yaakaar, ñun dañu ko doon tuddee xam-xam. Mooy li ma la wax, léeg-léeg nga gis ku jàng alxuraan ba wàccee, mu ne léegi di wàcce na alxuraan, day jàng xam-xam.
Day jàng xam-xam.
Yooyu la ñu doon jàngal.
Fekk yooyu la ci jublu.
Waaw, non, ñun yooyu la ñu doon jàngal.
Fekk yéen buñ leen dañ leen jàngal xam-xam, yooyu Yooyu lañ leen doon jàngal.
la ñu doon jàngal. Nga xam ne da ngay jël aaya sàngam, jël aaya sàngam, ubbi dugal turu waa ji, def sàngam, def sàngam rek, ëf téye.
Mais loolu xanaa du alquran kese de, kon am na yeneen yi ñu ciy boole.
Non, si day am. Après yow boo jàngee ba màgg ci ngay xam ne
Alquran kese moom jàpp naa ne xanaa warul def loolu.
Non, si alxuraan kese du def loolu, mais boo jàngee ba màgg ci ngay xam ne yi ñu ciy boole nangam, voilà, mooy waral mu def noonu. Donc kon takk xala, téye ngóor ay góor moo gën a yomb ci wàllum jabar.
Fii gars yi xaalis bu bëri lañ ciy fere de.
Bore bëri. Ñaareel ba mooy noob. Noob.
Noob.
Mooy boole ñaar ñu warul ànd. Mooy deuxième catégorie, moo gën a yomb tamit ci wàllum jabar, mooy boole ñaar ñu warul ànd comme Waaw, bari na trop.
Bari na fi de.
Comme xale bu jigéen bii di bëgg kii, kii bëgg ko, mu ñu boole leen. Ñu ne ñu jox la njabar goo xam ne bu la ndaw si gisee day dof.
Yenn saa yi da ngay gis parents yi bëgg a maye sëy boo xam ne xale bi àndu ci. Mais da ngay jékki-jékki rek gis xale bi àndu ci, doo xam lu ko waral.
Maa la ko wax, noob. Te noob ay façon yu bare bare la.
Loolu la ñuy wax
Noob ay façon yu bare bare la. Des na noob nit xëcc ko ci yow, des na noob nit jëmale ko ci diw.
Te loolu yëpp njabarkat yee koy def.
Njabarkat.
Mooy lu ñëwoon suñu laaj bi.
Léegi nag ñetteel bi ci thème bi, ñetteel bi ci wàllum niveau bi gën a yomb ci wàllum jabar mooy tàqale.
Tafarruq.
Tafriq, waaw, mooy tàqale.
Tafriq.
Tàqale ñaar ñoo xam ne moo xam ñaari way denc na wala. Léegi nag ñiy def loolu, lan moo leen ciy xaar ëllëg yawmal qiyaam? Dafa am ay bàkkaar yoo xam ne ci lislaam nit ki bu ko defee day génn ci diine.
Da koy génnee ci diine.
Da koy génn ci diine, dootul nekk jullit.
Est-ce que
Tàqale ñaari way, tàqale ñaar ñi waroon a ànd, lool ci la bokk. Maanaam dem njabar nit ngir féewale ko ak nit, lool ci la bokk.
Yàq ab diggante ci la bokk.
Waaw.
Kon fi bëri nañu génn ci diine ji.
Bu dee yàq diggante bi, da nga koo yemale ci tuxal ay information, maanaam ñëw ci kii wax, après dem ci kële wax, ba seen diggante neexatul, loolu mooy tudd an namima.
Muy ràmbaaj.
Muy rambaaj. Loolu la yonente wax ne laa yadxulul jannata nammaamun. Kuy dox ci nit ñi di féewaloo.
Di féewaloo, di yàq.
Yonente bi nee na doo dugg aljanna.
Subhanallah.
Képp koo xam ne laa wax, ñaar ñoo xam ne dañoo waroon a ànd wala dañ doon ànd nekkoon ci jàmm.
Nga fexe ba tàkkale.
Nga fexe ba tàqale leen. Bu fekkee ne da nga koo jaare ci tuxal ay information, wax fii wax fële. Rasulillahi nee na boo faatu doo dugg aljanna.
Loolu moo yem ak ñaari bàmmeel yi mu romboon ñu leen di bëggal. Mu ne kenn ki da doon dox ci namima, da doon dox ji jaxase ay nit.
Da doon jox jaxase ay nit.
Allah.
Kooku du dugg aljanna. Léegi bu fekkee da nga koo jaare ci mystique moom, nekkatoo jullit, yéefar nga.
Yéefar nga.
Waaw, nekkatoo jullit, yéefar nga.
Allah.
Dafa bokk ci am na bàkkaar yoo xam ne nit ki bu ko defee dootul nekk jullit.
Mooy asabul mubiqaat.
Jeex na. Day génn complètement ci diine. Bokk na ci utiliser wàllu mystique pour tas diggante. Moo xam ñaari way dencante, moo xam ñaari xarit, moo xam nu mu mënti nekk. Parce que wax naa la ne ànd boo gis dafa am sacralité bu ci Yàlla def. Moo xam muy sëy, moo xam muy xaritoo, moo xam lu nekk. Borom yonent bi nee na al arwaaxu junudun mujannada.
Mujannada.
Fa ma taarafa minha ixtalafat wa ma tanakara minha ixtalafat. Yow xaritu xarit bi nga am ngeen xaritoo, tànn loo ko sa bopp.
Dëgg la.
Tànneef la bu jóge ci Yàlla. Soxna si nga attaque ngeen sëy, sëy boole la ak moom, tànn loo ko sa bopp, tànneef bu jóge ci Yàlla la.
Dëgg la.
Borom kër bi nga nekkal ngay sëy ak moom, yow miy jigéen, tànn loo ko sa bopp, tànneef la bu jóge ci Yàlla.
Tànneef la bu jóge ci Yàlla. Kon def mel ni dafa am lu Yàlla def, yow nga ñëw yàq Nga ne da ngay xeex ak Yàlla.
Nga ñëw, merci beaucoup. Foofu la péché bi nekk.
Subhanallah.
Ok, foofu la péché bi nekk. Moo tax bépp ànd boo gis, boo ca mënut wax lu koy defar, maandu ca.
Dëgg la de, olof dañ koy wax.
Parce que fañ ànde yow fekke Donc di dox ci lu koy yàq, bàkkaar féetewu ko kaw.
Fekkee woo ko. Féetewu ko kaw, dëgg la. Allahu akbar. Kon sa Ibrahim, kon de ñi nga xam ne ñoom dañoo dëkkee di yàq ay diggante, non seulement waxuma la bàkkaar bi ci am, waaye am na si ñoo xam ne àgg nañ ci génn ci diine.
Ah oui, day génn ci lislaam.
Léegi nag kon ki leen di fekk si tamit, ndax yeneen bi wax na ko ci xadis, képp koo xam ne dem nga ci njabarkat nga gëm lu muy wax, daanaka mën nga ne mën nga julli 40 jours yoo xam ne Yàlla du ko nangu.
Xam nga lii nga Lii nga wax nii dasee war di ko fàttali Sénégalais yi jour par jour.
Kon loolu mooy danger bi.
Man yàgg naa ko wax.
Te Sénégalais yi jàpp nañu solution yi mu ngi ci njabarkat yi.
Man damaa wax ne dañoo war a wut ay panneau publicitaire, ay panneau.
Ay panneau,
Ay panneau publicitaire, ñu bàyyi ko ci kaw tali bi, bàyyi ko ci rond point yi, bàyyi ko ci virage yi, ci mbedd yeeg fépp, ñu bàyyi ko fa, bind ko ci oto yi. Mooy képp ku dem ci njabarkat, Boo demee seeti ko, demandé ko service, 40 jours Yàlla du la nangul jaamu Yàlla.
Allahu akbar.
Loolu nit ñi dañ ko war di dégg chaque jour, chaque jour, chaque jour, 24 heures sur 24.
Ba pare ñu xamal leen ni benn dëgg bu ñu leen wax rek wecc na ay feni feni.
Waaw, loolu mooy suite bi, c'est-à-dire boo demee ci njabarkat, dem dem rek dem. Mbaa nga woo ko téléphone, jokkoo ak moom, mbaa nga fekk ko muy live TikTok, nga dugg ci live Nga dugg ci live bi.
live bi.
Mbaa nga yónnee.
Te loolu moo xew léegi, dañuy nekk ci live di gisaane, di def lépp ci live bi.
Mbaa nga yónnee. Mbaa nga yóbbante parce que da ngaa nekk Europe, mënoo ñëw. Loo ci def, nga demandé njabarkat bi service, nga demandé ko service, moo xam mu tudd ab seetkat mbaa ab gisaanekat.
Ak nu mën a tuddee bopp.
Mbaa listixaarkat. Mbaa ku mënti doon, nga demandé ko service laa wax, demandé ko service. Ñëwaguma ci nga gëm ak ñàkk gëm, demandé service. Rasulillahi nee na 40 fan yi ngay jaamu Yàlla, Yàlla du la ko nangul.
Subhanallah.
Doo am connexion, doo mën a envoyé audio, doo mën a seetaan TikTok, maanaam sa connexion la ñuy coupé, facture bi la ñuy dagg.
Mais foofu nag ñoom yenn saay dañuy di jéem a dal seen kaw. Ne leen ñun alquran la ñuy liggéeyee. Xam nga Sénégalais dafa gëm alquran. Yenn saay dañuy naan ñun alquran la ñuy liggéey, ci alquran la ñuy seet. Loolu looñu ciy mën a expliquer, ndax ñu bëri loolu lañ leen di naxee bañ fekk si leen.
Heureusement Yàlla sunu borom bi muy araamal seet, waxul li ngay utiliser, waxu ko. Petaaw araamul ci diine.
Dëgg la.
Petaaw araamul. Ndox araamul. Seet araamul. Alxuraan araamul. Mais da ngay gis seetkat bi day ñëw jëfandikoo petaaw seet. Ñu ne ko petaaw amul problème, waaye li ngay def di jéem a gas kumpa moo xaraam. Parce que seetkat yi ay façon lañ.
Li ngay def ci petaaw bi.
Waaw, ngir gas kumpa. Loolu jëf jooju moo xaraam, maanaam xam-xam lu gi ngay xam-xam lu kumpa moo xaraam.
Dëgg la.
Di jéem a addu ci sur la vie des gens. Di jéem a addu ci dundu nit ñi. Di ci wax ci ëllëg ci lu ñëwagul.
Ci lu ñëwagul.
Loolu la diine tere, looloo xaraam ci diine. La ngay jëfandikoo moo xam petaaw la, moo xam suuf la, parce que am na ñuy def ram la. Moo xam suuf la, day rëdd ci suuf si di wax. Doon dañuy def ram la moom ñu ngi koy layalee xam-xamu yonent Yàlla Idris, loolu xëy na mën na nekk beneen débat.
Beneen thème,
dinañ si ñëw. Am na ñuy xool ci ndox, ñoo xam ne boo demee ñoom ndox rek la ñuy tiim. Di la wax naan laan waaju njool seeg gu gàtt gi nangam sangam. Am ñoo xam ne boo demee kurus lañ lay jox rek, dañuy teg kurus gi ne la tànnal benn per. Boo tànnee benn per, ñu tàmbalee ci per bi ba ci seede kurus bi daal di compter. Chiffre ba muy tombeel, chiffre ba la ñuy jël tàmbalee di la ci seetal. Am ñoo xam ne da ngay ñëw ñu ne tànnal benn chiffre. Léegi lay gis nit ku nekk ci télé bi. Gars yi di woote.
Di woote.
Boo wootee mu ne la tànnal diggante 1 ba 7.
Ak ay carte yëpp dama koy gis.
Waaw, wala mu ne la tànnal 1 ba 9. Parce que ci compter 1 la tàmbalee, 9 la yem.
9 la yem.
Waaw.
Loo ci indiwaat rek da ngaa indiwaat.
Da ngay dolli.
Da ngay dolli.
Donc nga gis nga ne boo tànnee benn chiffre, mu tàmbali di la wax. Am koo xam ne carte mariage lay yor. Am koo xam ne kaasub ndox la lay téyeloo. Di la ci wax. Am koo xam ne sa loxo nga koy tàllal, lu ñuy tuddee qiraatul kaf. Sa loxo ngay tàllal mu lay seetal.
Mu lay seetal.
Am koo xam ne dana naan jox ma sa tur ak sa turu yaay, dama lay fanaanoo. Ñoo ci gën a yabaate nag.
Ci Yàlla.
Ñi Waaw, ñi ci gën a yabaate mooy ñooñu fanaanoo.
dañ lay fanaanoo.
Te fanaanoo bi bu ma la ko expliqué woon, méthode bu reelu la. Am ñoo xam ne nag dañ fay bàyyi yooyu yëpp, ñëw ci diine.
Ñëw ci diine.
Ne damay listixaar.
Bi ismi diin.
Waaw.
Ci Yàlla.
Ne damay listixaar. Xam nga listixaar baatu diine la, baat la bu yonent bi jàngale.
Jàngale, waaw, ci xadiisu Jaabir.
Voilà, xadis la. Muy loo xamante ne lu dëppoog diine la. Moo tax ki gën a mën a nappaate ci gaa ñi may wax, mooy ki fi bàyyi yii yëpp, ki fi bàyyi pettaaw, bàyyi fi suuf si, bàyyi fi yooyu yëpp ma wax, bàyyi fi carte mariage yi.
Pour leeral tuuti rek, kon yow li nga fi lim yëpp bonut, waaye yañ cay def moo bon. Ak nañ ko siy defee.
Waaw, maanaam jéem a gas kumpa moo xaram ci diine.
Gas kumpa dëgg.
Ak loo ko mën a defee. Moo xam sax da ngaa julli ñaar rakk, ne damay jéem a xam-xam lu kumpay nit ki.
Ak julli nu mu sellee sax, mais yenn saa yi nga julli ñaar rakka yoo xam ne day mujjee araam ndax yaa ngi cay def ak la nga cay jéem.
C'est-à-dire li nit ñi war a xam te gëm ko mooy nit mënul xam ëllëgu nit.
Dëgg la.
Loolu moo wér ci diine. Nit maanaam mën nañ laa ñaanal nag sax, da nga nekk ci projet, ñu ñaanal la ci projet bi, loolu mën naa ne.
Waaye liy xew ëllëg moom.
Non, lii xew ëllëg Yàlla rek ko xam.
Dëgg la.
Loolu nit ñi dañ ko war a xam mu leer.
Ah, fii gaa yi nee na dañuy xam la xew ëllëg.
Loolu amul, loolu amul, loolu.
Yenn saa yi ñu wax la ay mbir, yenn saa yi sax mu xaw a dëppoo.
Merci beaucoup. C'est-à-dire xam nga ma wax dara mu am ni ma ko waxee.
Waaw.
Bokkul ak ne yow da nga koo xamoon.
Mu ngi noonu.
Ma jox la misaal bu terre à terre.
Waaw.
Ni ñuy tuddee ay analyse politique.
Politique, d'accord.
Waaw, ñi ñuy tuddee ay analyste politique. Journalistes yi léegi la nga gis si koo xamante ne nii moom bu la toogalee ba joxal la benn analyse ci benn situation.
Te Noonu la situation bi di demee.
nam la ko waxee noonu lay amee. Est-ce que daa tekki ne da koo xamoon?
Déedéet.
Xamu ko woon.
Waaye ci ay fee lay sukkandiku rek.
Ci ay fee lay Nam la ko waxee mu amee noona.
xool mbir yi muy demee rek mu wax la. Kon gars yi dañuy nax rek.
Bu coupe du monde de waa di ñëw, da ngay gis expert ci wàllum football. Yàlla na Sénégal jël coupe du monde.
Amiin.
Expert ci wàllum football dañuy ñëw ne la équipe sangam ak équipe sangam day boo moytul ñooy favori. Équipe sangam ak équipe sangam Ñooy jël final.
Ñooy final.
Waaye équipe bi premier tour, xool dañ la ko waxee day ñëw amee noona.
Yenn saa yi mu demee
Est-ce que day tekki ne ñoom dañ koo xamoon? Xamuñu ko woon. Dañoo analyser rek.
Dañoo analyser.
Seetkat bi léegi-léeg yu mel noonu lay def, mais moom du nangoo dugg ci logique gu li may wax wóoruma.
Foog mu xaw a dëggal.
Non si da lay gëmloo boppam.
D'accord.
Da lay gëmloo boppam.
Loolu mooy napp bi rek.
Léeg-léeg nga gis ñu dëgër fit ne la nii ma la ko waxee, bu neexee Yàlla noonu lay demee, bu naqaree Yàlla noonu lay demee.
Allah, loolu day am.
Léeg-léeg am nañu egg foofu.
Waaw, xalimaam du laal suuf.
C'est ça.
Bu neexee Yàlla, bu naq ci.
Beneen bi aussi mooy football la ngi ñëw, coupe du monde baa ngi ñëw.
Léegi kay mbir yi tàmbali
Léegi nga gis leen ñu tàmbali génn, ku nekk di wax Sénégal équipe sàngam dana ko dóor ak football bi nii lay demee ak nangami bii lay dugal ak yooyu yëpp. Xam-xam lu kumpa amul ci diine, nit mënta xam kumpa.
Foofu sax ma jox fa gars yi benn kii. Yenn saa yi da ngay gis ko def vidéo avant coupe du monde bi, mais daf koy def mode privé, bàyyi ba li mu waxoon am, mu dindi privé bi def ko public. Su ko defee vidéo bi da buñ demee dañ naan pourtant bi waxoon na ko ci même date bi la, fekk enregistré woon na ko bu yàgg, mais daf ko te loolu ci zawahiri rek la, pas jotewul sax ci li nga wax ci biir. Jërëjëf Cheikh Ibrahim ci leeral yooyu. Kon de xam naa ni moom gars yi dinañ la attaqué waat de, ndax gars yi moom nee nañ ci Alxuraan la ñuy seet, te yow dàkk nga yooyu ñuy def Ayca, jërëjëf.
noonu. Alxuraan amul déedéet.
Léegi su ko defee xam naa dinañ xaw a xabaabal tuuti. Léegi nees la nit ki mën a def ba moytu yooyu, waaye tam yan ñaan ak yan mbir nga ñuy jox yoo xam ne daal buñ toppee mbir yi rek dinañ, buñ toppee loolu rek dinañ mën a mucc ci yu bëree bëri ci tàkkalikoo gi faral di am wala dox ci nit ñi ngir ñi ñuy tàkkale. Yan kii ngañ ciy jox, yan dénkaane ngañ ciy jox?
Balaa ma lay jox ndénkaane, damay def benn lancer benn appel boo xamante ne nii dama koy jëmee ci mboolem réew mi.
Réew mi.
Waaw, sama waa réew. Xam nga benn waay mos na maa wax ne ma: "Oustaz, lan moo tax mbirum njabar ak mbirum mystique sonal africain yi kese quoi? Lan moo tax boo demee Europe?"
Waaw, daa mel ni xamee wuñ ko tubaab bi de.
Waaw, boo demee Europe melul noonu.
Géndeeku la de, géndeeku bu am solo sax.
Ma ne ko c'est parce que ñun Sénégal, bu ñu wax ne dëgg rek te Yàlla tax, suñu dund lu ci baree bare bare dañ ciy boole jinne yeeg rab yi ak seytaane yi. Maanaam c'est-à-dire ñun génne wuñu seytaane suñu dund quoi en fait.
Dañ leen cee xajal daal.
Dañ leen cee xejal, dugal leen ci. Sénégal mooy réew moo xam ne nit ki daa gëm ñaanlu ci lépp lu muy def. Nit ki da ko gëm ñaanlu.
Ñaanlu.
Waaw, ci lépp lu xorom. Léeg-léeg sax dañ koy tudde xorom. Xorom léeg-léeg ndax sëfarub kalandoo bi bu jëndee ab kalandoo, dafa bokk ci conseil yi ñu koy jox mooy ndax xorom nga ko.
Ndax xorom nga ko.
Xorom.
Liñ ci jublu mooy ndax.
Waaw, ndax dem nga ñu jox la ay yëf nga ñëw wis si.
Wis ci.
Plateau nii rek gars yi dañ koy defar di ko wis. Plateau nii.
Gars yi dañuy takk ci volant yeeg fépp, dañ ciy takk ay affaire.
Waaw. Bureau yi boo duggee gars yi dañuy takk ci kaw.
Ci Yàlla.
Yaa ngi dégg, oto yi boo duggee léeg-léeg nga xool direction bi, xool frein, gars yi takk.
Lépp fépp kay moom, fépp la ñuy takk.
Étudiant bi bu war a def examen gëm na ne bigam bi am na ku mu ko mën a jox. Gis naa benn waaye buy jaay big 5000 francs ci TikTok bi.
Big nii.
Big waaw, 5000 la koy jaayee parce que nee na da cee ñaan. Benn big bi ngay jënde 100 francs. Kii moo soxor.
Ñu la koy jaay 5000 wala 100 000.
Waaw, big bi nga jënd 100 francs ci bitig bi yow. Moom mu dem jënd big boobu ci même usine bi ko defar. Big bi di jar 100 francs, mu jënd ko 100 francs. Ñëw def ci loo xamante ni nii man laa gëmloo na yow def naa ci luy tax loo ca bind concours boo ca bind man koo am.
Man koo am.
Di la ko jaayee 5000 nga koy jënd te day jeex. Affaire day manqué.
Kon dañuy def bag dinañ leen ci.
Waa ji léeg-léeg day génn naan affaire yi jeex na, gaaw leen. Affaire yi di jeex. Gëm-gëm yooyu ak gis-gis yooyu nekk ci ñun nga xam ne dañuy dimbali koo seytaane, di dimbali koo njabar ci lépp lu ñuy def. Sëñ bi, loolu moo waral mbir yi mel nii.
Moo tax seytaan am accès bu baax a baax a baax ci.
Billaahi, amul benn réewum tubaab mooy dem lalub taabal teg ci ay big, mbaa nga teg ci la nga ca teg naan lii boo ko takkee loo jaay mu jarak, lii boo ko takkee nit ñi dañ lay reetaan, dañ lay romb di la ree.
Ak tuur ndox ci buntu kër yi bu ñuy xëyee.
Dañ lay reetaan.
Yooyu.
Xeeti gëm-gëm yooyu nekk gi mu nekk ci ñun ak dimbalikoo gi ñuy dimbalikoo seytaane di jëflanteeg moom ci lépp nag, ci wàllum njabar ci lépp. Boo demee ci biir politiciens yi dafa am ay njabarante yu garaaw a garaaw yu Ci biir kër yi ay frère ak sœur ñu bokk ndey ak baay, Yàlla bu ñu seq wàllum miraas.
yu garaaw sax, yu garaaw.
Yàlla bu ñu seq wàllum miraas. Dégg ay xeetu liggéeyanteeg njabaranteeg yàqante gu metti nekk ci biir nit ñi. Xoolal sëy yiy tas par jour, man jour par jour sëy yiy tas.
Divorce kay.
Man li ma ci gëm laa wax, li ma ci gëm te xam ko ci. 90% ci sëy yiy tas yépp wàllum njabar la. Nga gis nit koo xamante ne nii démb daa bëggante woon ak nit ki. Bu ko gisee da koy bëgg a for wann.
Gis couple bu rafet.
Jékki-jékki gis ko mel ni ku gis ay butitam.
Bu waxee jaar nii, nga wax jaar nee.
Waaw, dem ba yoon ba dem ay police ak
Doomi aadama yi ni ñuy xeexantee ci wàllum mystique, di ko xeexantee ci wàllum njabar, dafa tax seytaane dugg suñu biir, gën a am doole, gën a féewaloo.
Kon ñoo ko xajal daal.
Ñoo ko xejal. Yooyu yëpp nag, buñ ci bëggee mucc, mënuñoo ñàkk dellu ci diine.
Ci diine, diine mooy solution bi.
Mooy solution.
Naka la ñuy delloo ci diine? Ndax ci falak ak naas la ñuy yem rek wala?
Non, loolu ay muslaay la. Mais dellu ci diine bi ci jiitu mooy nga xam li Yàlla bëgg ci yow nga ne ci.
Xam li Yàlla bëgg ci yow Nga ne ci.
nga ne ci. Bi ci jiitu mooy fonk waxtu juróom, mënta ñàkk.
Julli.
Maa la ko wax. Mooy tax nga bokk ci xew mi. Diine moom jullee tax nga bokk ci xew mi, diine xew la. Li lay tax a bokk ci xew mi mooy julli gi.
Foog ngay julli.
Maa la ko wax, boo julliwul bokkoo ci xew mi.
D'accord, kon xew mi moom julli moom mun nga ne D'accord.
moo lay boole ci xew mi, waaw. Julli gi moom moo lay boole ci xew mi.
Ginnaaw ba nga ne seede ne Yàlla kenn la, Muhammad yonent Yàlla.
Maa la ko wax.
Julli moom foog nga
moo lay foog nga koy def, boo julliwul bokkoo ci. Ak koo manti doon nag, boo julliwul bokkoo ci.
Jërëjëf.
Julli moo la ciy boole.
Asalaam.
Kon fonk julli googee, gisuma lu ci gën a lu ko gën a efficace ci mën a dindi seytaane sa dund.
Pourtant ñiy dem ci jabarkat yi dañuy julli de.
Moo bokkul.
Ok, kon taxaw nii këpp këppal ak
Waaw, déedéet, waaw, julli, waaw, dëgg-dëgg julli gi may wax man.
Loolu moom thème beneen thème la, waaye nag laaj ci biir rek.
Non, te sax nag gis nga demkatu njabarkat léeg-léeg du fonk julli.
Souvent duñ fonk julli.
Parce que dafa am ñeenti, bu waxtu bi desee ma développé ko, dafa am ñetti xeetu doomi aadama yuy dem ci njabarkat.
Ñetti xeetu doomu aadama yoo xam ne ñooy dem ci njabarkat. Yan ñetti doomu aadama, yan xeetu ñetti doomu aadama?
Kii dem ci njabarkat yi naan damay ñaanlu.
Kii wax ni damay ñaanlu, d'accord.
Ki fay dem naan damay ñaanlu, kooku ay mbiram mën naa bañ a garaaw lool, donte garaaw na nag.
Mooy kii wax ni day ñaanlu.
Damay ñaanlu, waaw. Ki fay dem naan damay wuti lu ma muslaay, ay muslaay laay wuti, lu ma def sama yaram laay wuti. Ki fay dem nag di yàqaate, kooku gën a bon, kooku du julli. Kooku mënul ànd ak di julli. Dox ci luy yàq doomu aadama yi àndul ak ngay julli. Mënul ne, loolu mënul ne.
Kon ñetti ñii ñooy faral dem ci njabarkat.
Léegi nag ki fay dem naan damay ñaanlu, kooku dañ koo nax. Kooku boo demee mu ngay julli ndeysaan, boo demee day julli ba noppi sax dem ci njabarkat yi. Kooku dañ koo nax rek. Parce que nooy jullee ba noppi am ak audience Yàlla, parce que julli audience la ak Yàlla. Nooy jullee kabaar allahu akbar, audience bi ubbeeku, nga jàng fatiha, Yàlla di tontanteeg yow ci biir fatiha, Yàlla di tontanteeg yow, nga julli ba sëlmal, bàyyi fa julli gi, dugg ci oto, dawal ba dëkk sàngam kër baay diw, ñu ne ko looy wuti, mu ne sëriñ diw saa yi damay ñaanlu ji.
Kon kay lii moo tax gars yi boo leen waxee du aw listixaar ak julli ñaar rak ni ko yonent bi jàngale rek, dañ koy xeeb.
Déedéet, dañ koy xeeb.
Dañ koy xeeb kay.
Philosophie sénégalais bindoowul noonu.
La ilaha.
Donc noonu la ñu tabaxoo. Donc loolu moo tax dëgg-dëgg julli buñ ci delloo jàngat ko ni ñu ko war a jàngate. Donc mënuñoo am vraiment aajo ci mbir yi la. Comme dénkaane gu njëkk gi mooy fonk julli. Ñaareelu dénkaane gi mooy tawxiid, moo waroon a jiitu sax nag.
Tawxiid, wéetal Yàlla.
Wéetal, fexe ba xam ne Yàlla képp ay def di dindi.
Li ñu des ci waxtu bëreetul, ñu ngi ñuy signalé lu des bëreetul, waaye tawxiid.
Ma jeexal, fexe ba xam ne diggante asamaan ak suuf si li fi am te neexut Yàlla amut.
Dëgg la, lépp lu fi am Yàlla la neex.
Nekk ci gëm-gëm boobu.
Nga gëm ko, waaye doo ko wax
Gëm say compétence, gëm say man-man, gëm xam-xam. Jàng bu jàng jotee, lépp looy def nga teg ko ci compétence, teg ko ci man, teg ko ci xam-xam. Def ñàkk xam bàyyi. Boo paree nga xam ne suñu borom képp laa wax mooy borom kun fayakun, Yàlla moo yor mbir yi di ko Jeex na.
Ad-durru wan nafu min ar-rahmaan Laysa min bidaan wa suudaan.
Mu ngoog.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim ci leeral yi am solo yooyu. Ñu ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñooñu doon teewlu. Wax dëgg Yàlla liñ programme woon sax des na, waaye nag waxtaan bi am solo te wax dëgg Yàlla ubbil nañ ay buntu, baaxee ñu ay laaya biir yoo xam ne foo ko natt rek weesu na ko, waaye yoon yemul ci benn, ni ko olof yi di waxee, lu duuf ci nag bi xajul ci cin li. Su ko defee nag dañ leen di jox dig daje incha allah ba beneen dimanche rek ci waxtu wi ci seen télé bi di Evenprod Média ak ñi koy seetaane fépp, ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew. Kon Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay jaajëfal, di sant di gërëm. Wax dëgg Yàlla yaa ngi ñuy yee nga ñu ci lu baree baree bari. Kon xam ne nañ ci sa waxtaan ni tàkkalikoo yi moom sabab yeeg yu koy faral di am ak nañ ko war a moytoo. Yàlla na suñu borom may ñu dégg ak topp, booleñ ci allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di wax ni Yàlla na suñu borom gën la fi yàggal, di jaajëfal mbooleem ñi ñu doon seetaan, di jaajëfal caméraman yeeg réalisateurs yi, di jaajëfal waa kër gi yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom sotti fi barke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, ba beneen yoon.